Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, rafetloo ci seen ànd ak ñun Télévision Futurs Médias, di leen dalal jàmm ci xibaaru 7 waxtu yi. Bokk na ci wàllu yoon, coow li jamono yi di mbiram fonds commun bu magistrat yu Sénégal yi président Macky Sall bëgg dindi. Abdoulaye Wade leen ko daa baaxe yooyu ndàmpaay. Magistrat yi fas ko yéene songi décret boobe ci kanamu Cour suprême. Forum civil moom la mu jàpp mooy ni dadul teggin du kersa ñoom magistrat yi teqe yooyee ndàmpaay ci koppari alamaanu atte yi. Awtiis ca Wakaam, soxna su fa tolloon ci 50 at moo fa faatu. Yenn ci xibaar ne kuur nag la koy dëkkandoom yan ca bopp ba. Gëstub Louise Sarr ca kanam tuuti lay doon. Université Cheikh Anta Diop ak bër amul ci étudiants yi, danoo yeesalaat calendrier bi, wéyal njàng mi. Ñu jàpp ne ñoom yi jamono du jamonoy jàng, rax ci dolli professeur Saye si gréwoon ba jural leen lii diirab 5 weer. Du ñoom étudiants yi ñoo war a fay bor bu nu lebul. Culture di wàllu caada ak cinéma bu Sénégal dina ko siggile ci film francophone bu Angoulême. Cinéaste bi di doomu Sénégal Moussa Touré ñaari prix la fa jële, bokk na ci la ko jural film bi di La Pirogue. Dañu ci ànd ak yéen. Tàggat yaram, Mouhamadou Papis Diaw la ñu ci àndal. Bu ngeen taaxirloo mbokk yi, ñu yaatal lépp ci kanam. Mbootaayu magistrat Sénégal lañ daan am nay koppar di ndàmpaay fonds commun gi président Macky Sall daal di dindi la ñu àndul, fas nañ yéene daal di songi dogal président ci kanamu Cour suprême. Jamono yi moo waral seen ak yëglu. Forum civil nag moom ànd na ci dogal bi ndax jàppul ne ñoom magistrat yi kersa la teggin la ci ñoom ñu daal di ami ndàmpaay yu ñu teqi ci alamaani àtte. Chérif Dia, Ababacar Camara.
Kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb magistrat yu Sénégal yi daanaka wéet nañ ci xeex bi leen boole ak nguuru Sénégal bi jël dogal daal di dakkal décret bi nga xamante ni moo doon tax ñoom ñu am ay fonds commun. Fonds yooyu nag ñi ngi ko doon jëlee ci amende yi nga xamante ni àttekat yi ñi ngi ko doon teg ñi nga xamante ni ñoom la ñuy àttee. Buñ sukkandikoo ci kuréel yu mel ni Forum civil, lii dëppoowut ak moral ak éthique.
Que décret boobu décembre 2011 la woon, donc à presque 2 weer moo desoon wala ñett ci élection yi. Donc ñu jàppoon ne à l'époque waxoon nañ ne xaw na doy waar, dafa mel ni sax dañu dafa jéem a neexal wala guerre magistrat yi ci élection yi jëm moo tax ñu defoon ko, comme en même temps ni ñu defoon pour yokk salaire yenn membre conseil constitutionnel bi à l'époque.
Sénégal day réew moo xamante ni amul doole, dafa ndóol, ba tax Forum civil di sàkku ci magistrat yi ñu teg ca wàll ga li nga xamante ni mooy xeex jëm ci wàllu koppar te gën a taxaw ci li nga xamante ni moom moo gën a yitteel secteur de la justice.
Jamono bi ñu toll vraiment ñaaw na sax ñu ci sori, maanaam baat di si jóg, parce que Sénégal dañoo tal leneen tey, parce que sénégalais yu bëri ñu ngi ci ay jafe-jafe, ci ay tolof tolof, nekk ci biir ndox bi. Léegi bu dee am na si ñi nga xam ne dañoo bokk ci li ñu naan élite yu continuer di xeex di laaj ay ñu dolli leen payoor, te fekk ñoom sax ñoo ëpp payoor ci ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci nguur gi, day xaw a doy waar. Ñi ñaa ngi wax assise éducation, mais assise fu ne lañ ko war a def, même ci biir magistrature bi, parce que am na problème yu bëri yu leen di xaar ci ay questions éthiques, parce que éthique morale ñun dañ ko am yaakaar bu bëri ci koo xam ne ni moom mooy doxal yoon, maanaam magistrat bi.
Fonds commun nag daanaka ñi ngi ko commencé indi ci atum 1937. Boobu daanaka régie financière yi rek ñoom ñoo ci daa bénéficié wu. Bi ñëwee ci atum 1992 ci la fonctionnaire yi nga xamante ni ñoo nekk ci greffe yi ak maanaam tribunaux yi ñoom it commencé ci jot seen wàll. Wante ngir yemale ñëpp, Forum civil di sàkku ci nguur gi mu dakkal yenn faveur yi muy defal ñenn fonctionnaires yi.
Ngay gis ñoo xam ne ni ñoo bokk lu ñu jàng, ñoo am diplôme yu ñu am, ñoo tolloo, ñoo bokk ay hiérarchie, maanaam nu ñu leen di tegalantee ci biir état bi ba mu jógee ci kaw ba ci suuf, mais payoor yi dafay am différence yu bare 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 bare. Loolu dana tax sax ñenn ñu mer, ñu mel ni enseignants yi. Bokk na ci li gënoon taral seen xeex, parce que jàppoon nañ ne du normal que ni ñoom li ñuy jàng yëpp boole ci seen métier bu jafe bi jàngale tamit ñuy jël ñeneen ñoo xam ne ni daanaka ñoo doon jàngandoo bokk fu ñu toll ci jàng do waan impôt domaine wala juge yi, ñoom ñëpp ñu leen di fay loo xam ne ni mat na ñetti yoon sax wala ñeenti yoon li ñu leen di fay ñoom. Donc yooyu dafay poser ay problème.
Décret bi nga xamante ni Abdoulaye Wade signé woon na ko nag, bu jàlloon, Sénégal mooy réew moo xamante ni moo njëkk ci àdduna bi moom magistrat yi dañuy am fonds commun yu ñu jëlee ci amende yi ni teg ñi ni àtte, muy loo xamante ni dëppoowut ak yoon bu nu sukkandikoo ci ñenn ñi, ndax day gàllankoor àtte ak justice fii ci réew mi.
Chérif Dia ñu koy gërëm. Liggéeykat yi di waa agent impôt et domaine nasoon ab grève tey jile ba 15 ci weer wi, dàq nañu ko ba beneen. Nguur gi tolluwaay réew mi, mbënd mi li ko waral la nu bëgg rek mooy kilifa yi waxtaan ak ñoom ci seen nekkin ci liggéey bi ngir lu ci indi ak tan. Dañu ci ànd ak Waly Diouf Bodian, mooy njiital syndicat bi, ak Mariam Birama Ba ak Yaay Diallo.
Fi mu ne nii dëkk bi demee na noo xam ne véritablement il faut que ñëpp Jéem a def acte de solidarité. Contexte bi mënta nekk contexte jàmmarloo. Moo tax ñu ni nañu toxal mouvement bi ba le 15 octobre. Li gën a tax wax ji jóg mooy nguur gu bees gi dañoo ñëw ni terrain yi nekk autour de l'aéroport dañ koy récupérer, dañuy suspendre lotissement yi. Ñu ne nag ñun loolu ànduñ ci, parce que ci yoon la ci yenn agent yi amee ay terrain ba tabax ko ba ne fa. Ñu ne leen loolu ñun ànduñ ci. Li ñu bëgg moom defe naa jafewul. D'abord mooy waxtaan. Le 15 octobre, bu neexee Yàlla, bu fekkee dara amul, bu fekkee situation bi ñu dund nii la ñuy dund ba léegi, agent impôt et domaine yi duñu liggéey.
Dañuy wutali Wakaam, gox la nekk fii ci Ndakaaru. Coowal ku nu faat nag ci cité avion moo fa di lëmbee jamono yi. Soxna la su toll woon ci 50 at, ñàkk na bakkanam. Ñenn ci dëkkandoo ne dëkkandoo yenn yi ñoo ko dal di yenn ak kuur ca bopp ba. Am na nag ñu weddi xibaar boobee. Louise Sara nga fa woon ànd ak Ibou Diouf.
Coow li lu ko andi du lenn lu dul benn disjoncteur. Loolee nag moo tax ba benn soxna bu am 50 at di wuyu ci turu Monique Malou ñàkk ci bakkanam ca Wakaam cité avion. Waa këram, mbokkam yi ak ñi ko xamoon ñëpp teewoon nañu fa ngir jaali si.
Mère moom.
Foofee nag kenn mënut cee téye sa bopp ndax na mu génnee àdduna moo metti. Ñenn ñi ne ay dëkkandoowam, benn couple marié, ñoo ko doon dóor kuur ci bopp bi ba mu fàttu.
Courant dafa coupé woon quoi. Léegi gaan bi dugg si di taal disjoncteur bi. Léegi mi ngi ñëw fekk mère bi tëdd, waxu ko dara, xaw ma est-ce que jóge ko sax, waxu ko dara, mu ñëw taal jóge mère bi di wax ak moom. Xam naa waaye bi yéena après jabaru gaan bi tamit ñëwaat ci néeg bi. Foofu lañ fekkee mère bi tëdd, gaan bi dégg naa mu ngi yoroon kuur, mère bi tamit yor jabaram yor benn bant.
Histoire jigéen yi ndaw yi du ñàkk, boo leen dëkkee loolu moom du ñàkk. Mais man moom ci lu ma wax, musuma dëgg seen problème bu sew bi. Benn yoon laa dëgg seen kii bi, mooy affaire si bool ndawal. Bul jël sama bool, dama teg ndox nga koy sotti te yorooto woon démb ba robinet coupé. Ñu ngi gendarmerie bu Wakam bi, foofu lañ jógee ni léegi. Waaw, sama rak bu jigéen bi moom tamit dañ ko gaañ ci bopp bi parce que bopp bi dafa toj ak baaraam bi moom dafa kii, dafa damm.
Ñeneen ñi ne Monique Malou dafa doon jàppale doomam bu jigéen bi doon xeex ak dëkkandoowam yi. Si loolu mu daal di andi benn kuur bëkkaa door ñi doon xeex ak doomam. Ñooñee nag daal di xëcc kuur bi ci loxoy meer bi, ci noonu mu daal di daanu ci suuf. Teewul nag xeex bi di continuer ci digganteeg doomu ki génn àdduna ak dëkkandoowam yi. Biñ leen àtte ba pare ci la ñëpp daal di gis ne Monique yëngatootul. Moom yóbbu nañ ko hôpital Aristide Le Dantec pour autopsie, maanaam saytu li ko faat. Dëkkandoo yi ñu wax ne ñoo ko faat ak doomu Monique bi ñu ngi tey ji ca gendarmerie Wakam. Moom Monique Malou génn tey ji àdduna, bàyyi na juróomi bant. Ñooñee nag ñu ngi ñaan lépp leer.
Ñu wutali Medina, waxtaane askan wi karangeem taax yi wéy di màbb rek ak defi lorange mu ngi wéy ci rue 24 angle 33 Medina fii ci Ndakaaru. Taax mu fa dal ba daanu démb, gaañ fa gaañu miti kenn. Kilifa yi nag jël dogal toxalee fa ña fa dëkk ngir seen ak karange, donte ñoom ñu la fa toxalee ñu ngi ci dëkkin wu metti. Yaay Diallo, Abdoulaye Diallo.
Film bi jëm ci wàllu immeuble yi daanu xaajul jeex. Taax yu bare ci biir Ndakaaru dañoo màggat ba dëkk ci daa wóoratul. Immeuble bi nekk ca Médina, rue 24 angle 33, ca situation bi ni mel la nekk.
Néeg bi am na problème léegi, policier ñëw na, génn na yëpp si biti. Maa ngi togg fi, aw ma néeg, damaa yore bagage, damaa jabootu xale, aw ma xaalis li may fay avance. Maa ngi togg nii jigéen, loolu laa toog, loolu moo tax ma togg fi. Damaa ñaan noon nit bi ngir Yàlla bu amee li ngay dimbale ma, ñu dimbale ma, ma am li may def avance néeg, ma génn si mbedda bi.
Mbir ma laal nañu bëri, rawatina ñi nga xam ne dañoo dëkk ak ñi nga xam ne seeni immeuble daa daanu.
Immeuble ça date, ñun ñëpp presque fi lañ ko gisee bi nekkee xale. Dans ce cas immeuble 2008 daanu na fi. Bi fi daanoo 2008, y avait des séeréer yu nekkoon fii di fóot, kii bi moo daanu, balcon moo daanu seen kaw. Y avait quatre blessés, am na benn maire boo xam ne sax ndigg li ci la yàqoo boobu ba tey quoi, baaxatul, ma nga dëkk ba sax toog quoi. Mu am ci tuut loolu naka la mën a amee immeuble daanu fii ci koñ, maire bi ñëw, sapeur pompier yi ñëw ba pare ñu ñëwaat defara ko, ñaba ñaba ko ba ñeneen ñi dëkkaat fi. Loolu xaw nañu daal di jaaxal daal ci koñ bi quoi. Ñu xool nag loolu lan ban cause.
Askan wi nga xam ne seeni étage daa daanu wala day waaj a daanu ñooy jànkonteel ak ay jafe-jafe yi aajowoo ak déménagement, relogement ak ni ñuy aaree seeni bagage.
Abdoulaye Diallo Kolda, ñu koy dalal jàmm ci TFM fii ci Ndakaaru. Étudiants yi ñoom duñu am ak bër ren ndax lii di seen calendrier njàng dañu ko yeesal yokk ci ay fan ndax grève waa SAES diirab 5 ci weer moo waral kon yëraat gi ñeel calendrier. Étudiants yi nag ñoom jàpp ne waxtu yi ñu leen di jàngaloo du waxtu yi war ndax ñoom du ñooy ñi defaloon grève bi, kon waruñu fay bor bu nu lebul, maanaam duñu responsable yi. Reportage Cheikh Abdou Khadre Mbacké Cissé, Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck, Ibou Cissé.
Weeru septembre université kenn daaw foon nekk, waaye ren moom nit ñu bari lañ nemmeeku. Li ko waral grève yu jàngalekat yi amaloon tax na ñu soppi calendrier yu jàng mi. Nekkin wa metti teg si di yombal jàng mi jaar yoon.
Période bi duul période jàng, période hivernage la, mooy doon na fekk ñun ñëpp ñu ñibbi parce que ñi dëkkul Dakar ñiy bay dem bay ñiy, parce que période hivernage xam nga ne dafay taw, da nga yeew war a jàng muy taw, da ngay obligé toog. Temps bi nga daan am pour jàng dafay obligé wàññeeku parce que tam xam nga ne dafay tàng, Dakar dafay salte, doo am fooy jaar léeg-léeg soo buggee génn, yooyu yëpp ay contrainte la quoi.
Si nawet lañ nekk, nawet ku ne nawet rek sa xel day dem si feebar paludisme. Tey loolu soo demee service médical da ngay gis ne loolu dafa yokk, taux bi dafa yokk, étudiants yi dañuy gën di feebar parce que campus bi am na am soo rombee fii am na ay ndox yu taa taa fii, soo rombee am na garab yu jógaat, donc loolu day tax yooyu dañuy yokk si biir campus bi, étudiants yi dañuy feebar.
Fii di faculté de droit amphi yi kenn nekk fa, jàngalekat yi ñoo gedd ginnaaw xeex ya ndongo yi amaloon fan yi ci weer yi ñu weesu. Ñenn ci ñoom tiit ci seen kaaraange.
Est-ce que étudiants yi nekk nañ ci sécurité pour def examen? Parce que man doo def examen ay étudiants yore ay jaasin, parce que ay jaasin mën na indi ay dommages collatéraux, parce que c'est une minorité, benn groupe bu ndaw ñoo doon xeex, gaañ sax étudiants yoo xam ne seen yoon nekku ci.
Ci nekkin yu tar yooyu, étudiants yi ñoo ngi joxoñ baaraamu tuuma waa SAES di kuréel gi boot jàngalekat yi nekk ci daara ju kawe ja.
Responsable bi du kenn xanaa waa SAES, ñoom ñoo fi grève 5 mois année bi, étudiants yi kenn grève fi. Donc étudiants yi, côté étudiants yi kenn déggul benn amical boo xam ne grève nañ fi. Su amee ñu fi grève 5 mois 5 mois, donc ñoom la seen côté la.
Ngir génn ci stressu nafar gi, ndongo yi organisé nañu ay jongante football duppee ko nawetaan ci diggante pavillon yi.
Ñu waxtaanee wàllu wér-gu yaram ak fexe ba jotin wi yomb ñeel paje mi ci askan wi ci li nga xamante ne mooy l'hôpital yi moo war lam ndaje. Association Taxawu Thiès ñoo ko daal di sumb, àndoon ci ak way xereñ ci kër docteur. La ñu gis rek mooy xalaat jibee na fa kër docteur, rawatina ngir rek daal di ubbi yoon yi ngir askan wi, ni nu ko waxee, mën a faju ci lu dul làmb seeni gafaga. Fatmata Ba nga foon ak Jafara Ba.
Fii ci Sénégal, 100 boo jël daanaka 80 yi nguur gi du leen jël en charge bu ñu feebaree. Ginnaaw bi gouvernement bi fësalee yéeneem dakkal li ni mel, ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wér-gu-yaram amal la ab waxtaan bu yaatu ngir rekk xool ci ban anam la mënee nekk.
Amoon nañu chance quand même fii Sénégal que ñu am ay mutuelles yu commencé juddu ci organisation socio-professionnelle yi ak communauté yi urbaines yi ak rurales yi. Waaye loxo bi nga xam ne moom la état bi waroon dugal pour dëgëral li comité yi doon, communauté yi doon def, loolu moo manqué. Pourtant am na yeneen dëkk yoo xam ne comme ay dëkk yu si mel ni ay Rwanda, ay Ghana, ñoom dañu gis potentiel u mutuelle rek jël seen kattanu état teg ko si ba tax ba ñoom seen couverture yokku.
Bokk na ci li Sénégal war a def delloo si yenn valeurs yi lu ci mel na jàppalante ak dimbalante.
Pour que ñu mën a taxawal système de financement boobu ak organisation yi, il faut que ñi nga xam ni yàlla may na leen am wërgu-yaram, ñoom ñooy jël ñi nga xam ne ñoom ñoo feebar. Itam ñi nga xam ne yàlla may na leen ba ñu may ñu am kattan, ñooy jël en charge ñi nga xam ne seen doole dafa néew.
Panel boobu ñu jagleel wàllu couverture médicale universelle nag, waa association Taxawu Thiès ñoo ko initié woon. Ci loolu ñu dalal ci ay personnalité politique yu bëri.
Képp ku ci am hypertension wala diabète wala maladie chronique yu mel ni ay palu chronique ak yooyu, nga xam ne lu mu laaj pour faj leen jafewul, na ci ASC yi ngalla, na ci ASC yi dugal seen loxo, na ci comité politique yi dugal seen loxo, na ci mbootaay yi dugal seen loxo.
Am nañu yaakaar ne nag li nga xam ne la ñu waxtaanee fii dina tax ëllëg si biir, comme ni ko président di waxee, mooy ñu impacté si population, mu amal njëriñ population yi, santé bi incha Allah dina dem ci kanam. Ndax Sénégal nag am na xam-xam bi, am na volonté bi, léegi moyens yi la ñuy Càmbar pour am ko te yaakaar nañu wax.
Initiative association Taxawu Thiès bi nag, ñu bëri rafetlu nañ ko. Liñ ci jublu rek moo di fexe ba fii ci Sénégal ku feebar nga mën a faju comme niñ koy defee ci Rwanda wala bokk Ghana. Ñi am xam-xam ci wàllu wér-gu-yaram gis ne.
Danay tegu ba tey ci wàllu wér-gu-yaram, waxtaane Alliance nationale contre le sida. Ñoom it ñu ngi wéyal xeex bi, ndax xam ngeen ni sida Sénégal def na ci jéego yu am solo, waaye jàngoro jàngi lëmbe ba tey ci yenn ci bërëb bi Sénégal. Ñoom ANCS gis ne léegi pexe gi du leen lu may wéyal sensibilisation gi. Birama Sow Nara, Ibou Cissé, Aminata Mbaxe Sow.
Lël gi waa Alliance nationale contre le sida mu ngi am ngir dooleel mën-mën ñi yëngatu ci wàllu xeex sida fii ci Sénégal. Su ko defee ñu am jumtuwaay yi war ngir wéyal seen sensibilisation.
Tey ANCS organisé atelier boo xamante ne dañuy delloo siwaat seen xel, wax leen naka la réseau di doxee. Ñu wan leen également réseau dafa war a di yokku maanaam partenariat am. Partenariat am mooy muy am ay ñeneen ñoo xam ne day lënkaloo ak ñoom pour ñu boole liggéey. Waaye gis nañu loolu tamit lu am solo la tey ci ñu nekk fi ñu nekk nii.
Fii ci Sénégal, taux de prévalence national mu ngi toll ci 0,7%, donte ci yenn gox ci biir réew mi am na ay différence.
Boo demee ci région yi nga xamante ne dañu tudd, dañu nekk région ci sud, maanaam Ziguinchor, Kolda, Sédhiou, foofu seen taux de prévalence dafa bare, dem na ba ay 2%. Mu nga xamante ni dëkk yi nga xamante ni dañ leen di wax épidémie de type généralisé, yooyu la ñu am.
Ñi ànd ak doomu jàngoro ji di sida dañ leen di faral di boddi. Loolu nag ANC ak ñi moo liggéeyal bëgg nañu xeex loolu.
Ba tey si tey ni di nga gis ay nit ñoo xamante ni dañuy continuer di yaakaar ni képp ku am doomu jàngoro bi rek, c'est parce que da nga def safaan wi. Képp ku am doomu jàngoro sida, c'est parce que yow da nga bon, parce que am na lu bon loo def. Ñi ngi ciy xeex nag, ñi ngi ciy woo imam yi, ñi ngi ciy woo leader d'opinion yi. Ku ci nekk wax nañu dem nañ ba nga xamante ne xutba yi sax, moo xam église ba la, moo xam jumaa yi, dañu bëgg ñu wax ni vraiment nit ki ak nu mu mënti mel rek nañ ko jàppale pour que feebar bi woyof ci moom.
Bu ñu jógee ci lël bi, dañu gën a xalaataat yan solution la ñu war a tëral ngir génne lii di VIH sida fii ci Sénégal.
Wàllu politique, comité directeur bu PDS amal ndaje suba tey ji ci dalu parti bi ci seen permanence bu ñu duppee Omar Lamine Badji ci VDN fii ci Ndakaaru. Ci seen ndaje ñoom PDS jàngat nañu ñaar ci tolluwaay Sénégal. Benn mooy mbënd mi, ñu gis ne nguur gi fi ne bu président Macky Sall daa amul gis-gis bu sori ci wàllu paj mi ñeel mbënd mi. Ba ca topp Sénat beeg na mu ko fi dindee Macky Sall. Oumar Sarr ak i naatangoom jàpp ne du leen lu may dogal bu lalu ci mbiri politique. Du ñàkk yeneen ci ndaje TFM ñu ànd ci lu yaatu ak yéen. Leneen ci xibaar, xew-xewu jamono, brigade gendarmerie Bounkiling teg loxo ay trafiquants ci wàllu chanvre indien bi yoon 82 kilogramme lañu fekkee ak ñoom ñeenti doomu Mali, ñett ya daw, kenn ka lañ teg loxo. Bakary Konté, Thierno Laurent Mendy.
Brigade bu gendarmerie mixte bu Bounkiling moom mu ngi jàpp 82 kilogrammes chanvre indien. Moom nag mu ngi koy jàppee ci ñeenti malien ñoo xamante ne vélo la ñu yoroon, jógee ci zone Sindian ci Ziguinchor, duggee ci région bu Sédhiou. Wante nag lëndamaay bi tax na ba ñetti daal di rëcc, wante nag yamba bi yëpp la ñu bàyyi ci suuf, gendarme yi daal koy jàpp. Am na nag ñeenteel boo xamante ne mu ngi ci loxo gendarme yi.
Am information ne am na ay Maliens yoo xam ne ñu rax ci biir trafic bi, ñu ngi yor ñeenti vélo, sol ko ba mu fees dell ak chanvre indien, di jëm di dugg côté Kandiadio. Ci kaw loolu ñu ci guddi googu nag booru 3 heures moins le quart si ne ñu dem def embuscade. Ci kaw embuscade bi am ñaari vélo yu njëkk a ñëw topp ñeneen ñaar topp leen. Ci kaw toppal boobu si lañ buñ duggee suñu biir dispositif la ñu fexe ba jàpp kenn ci ñoom, mais bañ ne jàpp kenn ka la ñeneen ñi bañ ñu gisee si la ñu daw.
Nañu fàttaliku ni am na réseau trafic bu mag boo xamante ne mu ngi jëmee ci région bu Ziguinchor, bu Kolda ak Sédhiou. Wante tamit mu am benn réseau de trafic international boo xamante ne mu ngi jógee ci Guinée Bissau, jaarale ko ci Sénégal, ci Gambie ba ci Mali.
Njëkkoon jàpp 50 kilos chanvre indien le 13 août 2012. Ci kaw loolu dañu xam ne ñii du trafic boo xam ne c'est local quoi, c'est international, parce que Guinée ab Guinéen la njëkk a jàpp.
Maboutou Boiré moom nag mu ngi am 30 ans, moom wax na gendarme yi nii kilogramme yamba bi léegi ñu ngi koy jaayee ci 45 000. Mu ne tamit fu mu nekk nii yamba bi dafa manqué fii ci Sénégal.
Ñu waxtaanee wàllu caada ak juróomeelu édition festival film francophone Angoulême Sénégal. Ñaari prix am na ko fa, kana ko indil nag cinéaste bi di Moussa Touré. Ba ca njëkk mooy ci wàllu Les Valois, prix la bu nu baaxal sargal soxna Marguerite Valois, première soxna ci wàllu lettre française. Prix ba ca des ci wàllu mise en scène, film La Pirogue moo ko jox moom Moussa Touré, doomu Sénégal. Leerali Ibou Diouf.
Le prix est attribué à La Pirogue de Moussa Touré. Et Moussa Touré est avec nous, Moussa.
Ak sargal bi ñu jox réalisateur bi di Moussa Touré gannaaw bi mu teewee ci festival film francophone bu Angoulême nekk ca réew France, ma ne suñu wax rek ne cinéma Sénégal bi yëpp la ñu ko jagleel. Ak film bi ñu duppe La Pirogue, am na nag ñaari prix, prix du public ak prix de la mise en scène.
Mon esprit va vers mon pays.
Ndam li nag, bi ma ko jotee, ñi ma njëkk a xalaat mooy Afrique ak sama réew ak ndaw ñi nga xamee ni daanaka xaajitu réew mi yépp ñoom la.
En fait, il y a 52% de jeunes de moins de 20 ans.
Ci atum 2008 la ñu door festival bi le, muy ñeenteelu ndaje bi gën a mag ci àdduna bi bi ñu jagleel film francophone, gannaaw Namur nekk ca Belgique ak beneen buy am Québec fële ca Canada.
Valois de la mise en scène est attribué à Moussa Touré pour La Pigalle. La Pirogue.
Je dédie ce prix.
Maa ngi jagleel ndam li ndawu Afrique yépp, ñoom ñi nga xamee ni réussir seeni dund amul lu mu leen jaralul, ba ci sax ñuy faatu ci géej gi. Umpalewu leen ni ñu bari des nañu ci géej gi ci émigration clandestine bi nga xamee ni moom moo fi amoon.
Prix yi nag, cinéma bu Sénégal lay delloo njukkal gannaaw ba ñu màggalee cinéma bu réew yi làkk tubaab. Loolee cinéma Sénégal gis ci boppam, rawatina ak xeetu sargal yi ñu jox réalisateur bi di Moussa Touré, donte sax ñépp xam ne cinéma Sénégal jamono yi rek dafay jànkonte lay jafe-jafe yu métti.
Xibaar yi bitim réew, laata ñu dalal Papis Diaw ci wàllu sport gi, ànd ceeg Louise Sarr. Bokk na ca fitna géewi Afrique du Sud, Angola, wàllu politique ak élection présidentielle, Dos Santos ma jëliti ndam la, opposition bi ne dara daa labaj carte ga.
Ca Afrique du Sud, nemmeeku nañu fa ñeenti doomu aadama yu am ay gaañu gaañu gannaaw bi jàmmaarloo bi amee ci benn mine d'or. Ki yor kàddu ci police bi di Pinky Sayan nee na 200 doomu aadama gànnaayu nañu woon ay bant ak ay barre de fer ngir tëj yoon bi jëm ca mine d'or ba. Compagnie Golden bi moom nee na police bi bi mu ñëwee dafa jéem a dajji bunt bi. Ci loolu mu daal di jëfandikoo ay gaz lacrymogène ak ay balles en caoutchouc ngir tas ña doon manifester. Ñu dem Angola. Foofu nag waa parti UNITA di Union nationale pour indépendance Angola d'accord ñu ci résultat élection yi commission électorale bi joxe. Ñoom nag ñu ne kii di MPLA di Mouvement populaire pour libération Angola, nga xam ne ki ko jiite di président José Eduardo dos Santos, ñoom ñoo gagné gum fu mu toll nii. Boo jëlee 90% ci bureau de vote yi, MPLA am na fa 72,2%, kii di waa parti UNITA ñoom nag am nañu fa 18%. Mu nekk nag lu leen jaaxal lool.
Wàllu sport, ñu dalal Papis Diaw. Maa ngi lay nuyu, Papis.
Maa ngi lay fay, H Assane. Di ko tàmbaleeg wàllu lamb, di ñëwaat ci xaar bi ñu doon xaar li waroon rot ci waxtaan bi am ci diggante ministre des sports ak président CNG di Alioune Sarr. Ñu jàpp nag ne mandat wu wala it mission wu CNG bi dafay continuer ba atub 2014, doon ne am na ay différend, maanaam ñàkk déggoo ak ñenn ci promoteurs yi. Tey la nag mbir moomu jip, président CNG bi ci boppam moo ko wax, donte it am na ay coppite yu nu nam. Ñu ànd ci reportage bi nga xamante ni Ser Insa moom moo ñu ko baaxee.
CNG dina wéy di def liggéeyam ba atum 2014, donte jafe-jafe yi dox ci digganteem ak promoteur yi. Mi ngi ko xamle ci daje bi ñu doon daje ak ministre des sports tey ji ci suba.
Ñun ñoo ñaanoon pour dajeek moom, te loolu juste ba saison bi jeexoon la, mais xam nga ne Jeux olympiques yaa ngi fi woon, ministre bi tukki na fi ay yoon yu bari. Man ci suma bopp, barke démb rek laa ñibbisi. Ñu ne suñ dellu see di la ñu pour jébbal ko liñ jot a def ci at mi, ci bëre simple bi, ci bëre dóor bi, ci lutte olympique bi, ba pare wax naka lañ gisee saison biy ñëw, parce que mandat CNG bi mu ngi war a jeex en 2014.
Ñi jiite wàllum làmb ci réew mi tey taxaw nañu tem ngir jox làmb ji lépp li mu yellool ci fànn yëpp.
Déggoo nag ci kàddu ak ministre bi, te ministre bi aussi déggoo kàddu ak premier ministre ak président de la république, que saison bi balaa ñu koy ubbi nañu toog waxtaan ak ñi ñu ko séqal yépp, te ñun loolu lañ mës a def ba ñu seet naka la ñuy def Ba góom boobu unni ci biir yaram wi, ñu seet naka lañ koy saafara ba saison bi ubbi ci jàmm ak ci salaam.
Leneen lu ñu war a saafaral laata saison bi di tàmbali moo di fexe ba promoteur yi booloo nangu bépp dogal bu fas yéene jóge ci CNG.
Ñu nag jàll ci wàllu lamb, di wax jóge ci lamb dem ci wàllu football, di wax tàggatu bu njëkk bu équipe bu Sénégal, sunu gaynde yi di waajal seen jongante ak équipe bu Côte d'Ivoire bokk ci éliminatoire Coupe d'Afrique 2013 yooyu le. Tey la mbir yi amee foofu la ca Dakar Sacré-Cœur. Ñu jàpp ci wàllu lim juróom-ñeenti gaynde bokkoon nañu ci entraînement boobu nga xamante ni Joseph Koto moom moo ko jiite, kon muy wéy encore suba fii ci Ndakaaru. Ci wàllu championnat tëj nañu ko, Casa Sport moom mooy champion, muy guléet ci wàllu palmarèsam, mu daan ko ki nga xamante ni mooy équipe bu Jàmbaar 1-0. Ñu nag jagleel ndam bi Jules François Bocandé, nekk doomu Casamance, nekkoon it joueur ci Casa Sport. Dañuy nag dellusiwaat ci mbir mi ànd si ak Cheikh Sadibou Diarra ak Cheikh Tidiane Diawo.
Casa Sport jël Jàmbaar jël bu njëkk. Équipe Ziguinchor bi ak Aliou Coly bu xarañ lool taal caax yi bi ñu footballé 19 minute. Ousmane Mané juum ci ab coup franc attaquant Casa Sport bi, kii di Abdoulaye Diallo ñëw yeggali bal bi. Jàmbaar jéem a yeewu ngir égaliser, waaye réalisme bi newu fa woon. Mi-temps Casa Sport mëne 1-0.
Ñële déjà jiitoon nañu, ñoom ñoo amoon point yu baax yi. Ah, ñoom dañ ñëw daagu te am xam nga football soo daagoo ñu raw la, te buñ la rawee dañ lay daan. Ku daagoo na ku daagu naagu ba naagoo ñu daan la. Loolu moo leen daal ñoom am déjà. Maa ngi dégg seen entraîneur ne ci coup d'envoi bi on est déjà champion, ci coup d'envoi bi on est déjà champion, loolu la wax. Bon, ñun nag on s'est dit que dañ koy uti, ñu wut ko am ko.
Ci ñaareelu mi-temps bi Jàmbaar gën a dëgg bal bi ak Slim Ndaw bi dugg remplaçant, waaye ba léegi ñu tëw a égaliser. Casa Sport sax raté deuxième but bi, waaye ci noonu yëf yi gën a tar ci kaw Jàmbaar ak rouge Ousseynou Thioune bi, ñàkk expérience feeñ fa lool.
Am nañ ci ñaari occasion, am nañ ci benn bal bu dal ci poteau bi, mais loolu xam nga mbirum football la. Bu Casa Sport gis nañ ni mu demee, xam nga ne Ousmane Mané gën na xarañ loolu, mais loolu yëpp ci final la. Xam nga final dafa am tension, am pression, te bu ko xale yi mënul gérer dafay doon loo xam ne lu metti lay doon, lu gàddu, lu jafe yenu lay doon. Donc looloo tax xam naa ne tey xamewuñu xale yi.
Casa Sport nekk champion muy guléet ci équipe Ziguinchor bi. Ndam li ñu baaxee ko kii di Jules François Bocandé.
Physique bu ñu am ak mental bu ñu am pour ñëw nii ci pour gagner fii, ñoom boobu amuñu ko, parce que ñoom dañuy yaakaaroon seen kër la day yomb, mais xam nga ñun nga gagné demi final que final de final kenn duñu gagné Casa Sport, final moom kenn duñu gagné.
Instant yii nii xaw ma sax lan laa mën a wax, dama kontaan trop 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 nekk capitaine Casa jël championnat. Franchement musuma ko woon xalaat, musuma ko woon xalaat. Mais ren bii dañ ne woon championnat mooy suñu objectif. Depuis le début loolu la ñu waxoon, surtout Bocandé nu mu dee nu mu mujjee gaañu, dañu waxoon ni que dañuy jël championnat bi ndax moom yeneen coupe yi moom c'est pas l'appel. Yeneen coupe yi daaw jël nañ ko, daaw jël nañ ko, mais dinañ ne championnat bi dañuy jël coupe bi yóbbu ko ba si fuñ ko dencee.
Waaye championnat bi moom moo nekkoon suñu objectif début championnat. Après ñu dem ba si biir, suñu beneen papa mu décédé, ku nga xam ne c'est une fierté pour toute la Casamance quoi, muy Jules François Bocandé. Donc impérativement il fallait ñu jël championnat bi pour moom quoi, pour ñu bégloo ko quoi.
Fête bi xanaa fête bu rëy. En attendant du ñu teel a dem de suba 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 le matin du ñu àgg Casamance. Dañuy fexe daal ba vraiment réunir conditions yi pour que suñu àggee waa Casamance yéeg xam ni ki véritablement dugg nañu biir Casamance.
3 at a ngi nii Casa Sport di am titre ci footballu Sénégal. Loolu di mbégte ci supporteram yi ak i tamit ci football bu rafet bi ñuy wone. Li ci des mooy jéem a am taxawaay bu rafet ci Afrique.
Nag noonu it ci wàllu jigéen ñi amal nañu final championnat bi. Sirène bu Grand Yoff moo jël ndam li ci kaw Aigle Médina. Ci wàllu tir au but lañu ko jëlee gannaaw bu ñu defee un but partout ci li nga xamante ni moom mooy score bi ci wàllu temps réglementaire. Ci la ñuy nag dellusiwaat ànd ak njàngatu entraîneur yi ci micro Cheikh Tidiane Diawo ak Khadim Cissé.
Ku liggéey rek fayeeku quoi, parce que final bi préparé woon nañ ko à l'avance quoi. Préparé nañ ko bu nag parce que dugg nañ regroupement, am nañ 6 jours regroupement, am nañ 6 jours regroupement, ñu préparé wu si plan yëpp, physiquement, techniquement, même psychologiquement tamit pare woon nañ. Di saluer seen prestation parce que parcours sans faute lañ def ba final ñu door leen. Préparé woon nañ en conséquence pour série penalty. Yàlla baax na, yàlla moo ñu may ndam tamit.
Du mën a ñàkk expérience, du mën a dara, football la rek, fair play la.
Li ma ci gën a neex mooy ñaari équipe yëpp disposé nañu def fair play bu neex a neex, ñu joué ko ci fair play. Li ma doon wax rek, que le meilleur gagne. Xëy na ñoom la Yàlla jox ndam li, ñoom ñooy meilleurs yi tey. Suba nag Yàlla mun nañu def ay meilleurs. Donc aw ma leneen lu ma ci yokk lu dul di leen féliciter ñoom. Mental yi la ñuy defaraat rek, gën a liggéeyaat, dellusiwaat. Lii du dara, moom laa leen wax léegi, lii du dara. Nit ci défaite lañ lay xamee nga nekk professionnel.
Voilà Assane, si loolu la ñuy tëjee xibaar yi ci wàllu tàggat yaram. Ñu jàppale si gën a fës mooy delluwaat ci mbiru làmb bi, que ne CNG bi dina continuer mission am ba fileeg atub 2014 moo ruus ci waxtaan bi jëwriñ bi am, jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram am ak président CNG di Alioune Sarr.
Maa ngi lay gërëm Papis. Démb nag xaw naa la tiital bi ma gisee Ndeye Ndak desk sport bi yëpp da leen doon yóbbu retraite. Boubacar Diallo ñëw toog fii di def li ci penc mi, vraiment dañ leen di féliciter.
Waaw, je crois que initiative bu rafet la doon accompagner xëy na 10 ans Groupe Futurs Médias. Muy refléter aussi, je crois, l'esprit de la maison, que les gens sont unis. Ça veut dire que yenn angle yi boo ko mënee génnee, c'est parce que xam nga ne y a non seulement la complémentarité, mais aussi am na esprit collégial boo xamante ne xëy na bu ñu si jàppee dina gën a yóbbu kër gi si fu sori.
Incha Allah, encore félicitations à la direction ca kaw ba ci suuf. Papis, jërëjëf. Li ci ñuuloon rek mooy Boubacar minute bu ca ne mu ne mbokk yi, xarit yi, xibaar yi daanaka dédicace rek la ca deful démb. Yeneen i xibaar ci français 20h incha Allah. Khalifa Ababacar Diakhaté, ñu fanaan jàmm.